Anam la ñuy jàppee, si yan anam la ñuy téewee nit ñi ak si yan anam la leen di dencee.
Ministre de la Justice, garde des Sceaux, def na conférence de presse barki démb, tontu na lu yaatoo yaatu ci mbir moomu, duma ci ñëwaat. Waaye dama jàpp ne ku ñuy dóor kaso wala di la torturer, doo xaar ba génn ngay doog a wax dañ ma doon def lii, dañ ma doon def laa, te kenn mësula dégg nga wax ko. Ndax doomu aadama doo waroo nangu ñu lay teg loo xam ne du dëgg, du yoon, rawatina wàllu torture. Sénégal torture amu fi. Dana ma jaaxal lool suñuy police, suñuy agent pénitentiaire ni ñu leen jàngalee, suñuy policier, gendarme, ñu ne dañuy torturer ay citoyens. Accusation nag taxul ñu ne la ñu accusé am na, waaye bu fekkee da nga nekk kaso te yow kaso bi ñëpp mën nga wax ak ku nekk, ñu ngi lay seet si, say avocat ngi ñëw, te kenn mësul dégg na yow dañ la torturer. Kon léegi comment subitement on peut dire dañuy torturer nit ñi dans les prisons? Loolu man dafa tey sama xel te mënuma ko nangu lu dul ñu indi preuve bu koy wone. Su boobaa nag effectivement ay enquête war na mën a am pour saytu loolu.
Pour ce qui est de Afrique Info, qui dit qu'une dame aurait été torturée, c'était ça votre question. Donc ce n'est pas torturé. Quand même, donnons leur sens à tous les mots. Pour ce que j'en ai vu, moi, je ne sais pas vous ce que vous avez vu. Voyez, moi, je relativise. J'ai vu effectivement qu'une journaliste a vu sa perruque enlevée et brutalisée.
Président, da ngay ñaawal xanaa? Président, da ngay ñaawal ñi deele xanaa? Président, xoolal li ngay def. Président, li mënu nekk. Président, lu la dal? Président, bu ñu liggéeyee, ñu dem taxaw pour sëriñ jëlee fi li ki la liggéey, war ko ni ko lu loxo def loxo mën na ko dindi. Mais li kenn xamul lan la.
C'est man de wax dëgg Yàlla, xaw ma kan moo ma jaaxaloon, mais man Ibou Ndafa moom jaaxal na ma torop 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 torop. Man nit moom mosuma jaaxalee nii quoi, mais man moom kii moom daf maa jaaxal moom. Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di jaare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi, di leen wax ne maa ngi ànd ak Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, di setu Serigne Bara Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko si tawfeex. Ku ci am jafe-jafe rek jokkool ak moom si numéro téléphone boobu ci suuf. Ibou Ndafa daf ma yéem, daf ma jaaxal torop, parce que man li tax mu jaaxal ma mooy maanaam man je ne comprends pas, je ne comprends pas, comprendre ma waa ji daal vraiment. Déjà moom mu ngi nekk dañuy utal solution ci problème boo xam ne moom moo ko créé quoi. Après mu mel ne problème bi lu naturel la te moom moo créé problème bi. Après nga ñëw di ñu wax solution, solution, dañuy woo waxtaan pour xool nu ñuy régler problème bi, ndax l'heure est grave. L'heure bi bu grave, kan moo ko graval ku dul yow? Di ñu ngi woon ci suñu processus électoral normal, ah, élection bi war a am le 25 février, ngeen di def seeni njuuj njaaj ba reporter élection yi. Après ngeen ñëwaat, yéen ñi nga xam ne yéen a ñu bëgg a régler problème, yéen yéenay problème bi quoi. Li c'est man Sénégal du réew. Non, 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 Sénégal du réew, Sénégal du réew. Barki Ablaye Diop Khass, lii du réew, lii kenn xamul lan la quoi. Naa man waa ji c'est tet sa nguur gi duñ ko fàtte de. C'est tet moo Ibou Ndafa sonal nga ñu, sonal nga Sénégalais Ibou Ndafa. Ca tet kenn mus man. Ba noppi nga ñëw fii di ñu wax ne policiers yi torturé wuñ kenn, dóoruñu kenn quoi. Policiers yi dóoruñu kenn, waaye moom xanaa moom ah te moom ku ko saaga midi léegi balaa 5 heures ñu ñëw jël si la. Léegi nan ngeen di mën a yëgee saaga yooyu ñu leen di saaga ba pare ñuy torturer ay nit fii ci kaso yi, ngeen ne yëgoo leen ko ak loolu amul ak naan ñooñu buñ leen ko defoon ñu wax nan la ñuy waxee, nan lañ leen di tëjee ci kaso yi, tëj seen làmmiñ ñuy wax. Xanaa balaa ngay waxee di nga génn ñu jox la micro. Boo nekkee si biir kaso bi nooy waxee? Sa avocat kay bu fekkee dangaa ñëw ci sa avocat ne ko dañ maa def lii, day ñëw fa mu ko war a lijjantee fa lay dem liggéey lijjantee ko fa. Mais nekkul day ñëw ci presse bi di wax ne sama client sangam dañ ko def nii, dañ ko def ne. Moom mooy génn waxal boppam lam fa dund, moom moo ko xam. Am na loo xam ne kenn mënut a toog di ko wax sa avocat parce que loolu sax moom xel da ko nanguwul. Mais da ngay bàyyi ba ñu may la sa liberté nga génn taxaw wax lañ la doon def. Te ñii di wax ni ñëpp am na si ñoo xam ne am na lu ñu waxul parce que ñemewuñ koo wax ñu leen di jël siwaat. Am na si ñoo xam ne li ñu war a wax dëgg waxuñu ko.
Parce que jàpp nañ ne loolu moom bu ma koy wax ñu may jël si waat duñ ko wax, amuñu fit bi. Te pourtant li ñuy wax fii lu mu garaaw garaaw am na lu des. Nga ne gisoo torture, yow torture yi romb na biir kaso yi, torture yaa ngi si mbedd yi, ñi ñi jàpp di dóor ci mbedd yi, di dóor, di rey, di tëj, nga ne torture amul foofu. Ah man Sénégal jaaxal na. Ba noppi nee na dafay woote waat beneen dialogue quoi, beneen dialogue. Sey man xaw ma fu ñu jëm ak dialogue yi. Ah dama commencé découragé ci Sénégal moom dama sonn ci Sénégal. Dialogue bi nee na dafay woote waat dialogue pour ñu fixer date élection, ah ci loo xam ne yow yaa ko créé, ah yow yaa créé lii yëpp, ah lu coow li di rëy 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 rëy, yow lu xew yow la quoi. Après nga bëgg a toogaat bëgg a nekkaat solution bi. Ay waay kii kañ la ñuy tàqalikoog moom.
Diggante yow ak Ousmane Sonko.
Waaw, yaa ngi naan am na ñu ne damay jox téléphone, am na ku wax moom, loolu amul. Loolu amul.
Lan moo am?
Non, loolu amul. Li am mooy ñi yàgg ñaan na président def kem kattanam ngir juboo am ci réew mi. Kilifa diine yu dul du benn du ñaar woo nañu ma, sàkku nañu ko, ay kilifa politique sàkku nañu ko, société civile sàkku nañu ko, ñëpp ñu bëgg jàmm ci réew mi sàkku nañu ko. Kon ñooñu nag bu ñu doxee ba Yàlla def tey jii booleeg élection yi ni mu demee, circonstance ñëw na, ah yaakaar naa ne dañu war a dem ci direction boobu. Avant moom ñeneen bénéficier nañ fi grâce après seen condamnation, même démarche bi moo ko indi woon, apaisement, dialogue moo waxtaan ba ñu yegg ci loolu. Kon loolu du lu bees ci Sénégal te du fi mujj tey, parce que àdduna mooy doxee noonu. Nañu vraiment xam ne jot na nag nit ñi tourner la page. Ku nekk nag am nga sañ-sañ wut mu des, Yàlla mooy kiy joxe, jaarale ko ci askan wi à travers un vote.
Ci kaaw président Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye nag moom fi mu toll nii yow da nga ñëw pour annoncer ñu rek, pour wax ñu ne da nga leen a bëgg a bàyyi, loolu kese la. Mais garaawul, yow yaa leen jàppoon defuñu la dara, boo leen bëggee bàyyi bàyyi leen. Moom amul lay de, amul ay naan nii naan yaa leen jàppoon rek, ñun xam nañ lépp, da nga leen a bëgg a bàyyi, bàyyi leen, bàyyi leen ñu dem ñibbi, defuñu dara. Yow xam nga loolu, ñoom xam nañ ne defuñu dara, ñun sénégalais xam nañ ne ñoom defuñu dara. Yow mi leen jàppalu woon xam nga ne ñoom defuñu dara. Ku la xool ni ngay waxee nii ak quelques mois si ginnaaw ni nga doon waxee bokkul de. Doona woon waxee ni bu doon façon waxoon bii nga doon waxee, kon ñooñu duñ leen dugal sax ba di leen wax ay waxu génne. Man daal man moom Ibou Ndafa jaaxal na ma torop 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 torop. Boo leen bëggee dégg dégg, billaay Ibou Ndafa tëj na sama bopp bi nag. Non kii daf maa ji man moom man dama mës a am malade kii dem astafurlah, dama mës a am mental fer quoi, mais kii daf maa yéem. Man kii ay bagaasam daf maa yéem, daf maa dépassé. Benn instant da ngay wax a wax a wax a wax a wax ba dootoo xam loo war a wax si moom, parce que chaque jour ak lu muy wax. Mais kii kañ la ñuy tàqale koog moom? Nee na le deux day dem, te le deux yow pare woo sax pour ay élection am fii ak le deux. Lan moo après lan la yow da ngay dem, yow gëm nga ne da ngay dem, yow leer na leen da ngay dem. Lan moo tax yéene woon jàmm ju toll ne nga organiser suñu élection? Yow da ngay dem ba da ngay dem, yow moom quel que soit alpha da ngay dem, mais yow du lañu organiser suñu élection kat nga dem gayen man la suñu waaye nu mu demee noonu. Ah man de jaaxle naa la, ku jaaxlewul moom man moom jaaxle naa moom. Ah Yàlla baax.
Bu dara amee ne ñépp ne tekk, bàyyi ba ñu jox leen information bi ñu war a am. Fii rek ñi ngi doxee noonu, ñii mënuñ ñoo jekku ci seeni tappale, ndax ay nitu complot lañu, subaak ngoon, guddeeg bëccëg ci complot lañu dëkk. Kon loolu la ñuy ñaan militants yi ak sympathisants yi, di ko ñaan sénégalais yépp.
Waaye ba tey ba ñoo commencé du ma dañ di leen présenté Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Ku yàgg seetaan sama vidéo yàgg ngaa gis ma leen koy présenté, muy ku Yàlla dénk xam-xam loolu nag, macha Allah.
Li nga wax mooy dëgg.
Kon boog Serigne Saliou Mbacke borom njurul présenté waatal garab gi gars yi mën a xam njariñ li.
Borom njurul cabinet la yoo xam ne am na Dakar, Dakar rek la ñu ne amoon. Léegi am na Mbuur, am na Touba, ñoo ngi ci sant Yàlla. Garab bi day faj 15 maladies. Ci na nga ko gisee nii, xam nga étagère yi nga ko fekk. Doo gis benn yoon ñu dugal ko ci frigo. Du xeeñ, te boo ko tegoon 4 mois du yàqu. 15 maladies lay dindi. Muy ndoxum siti, hémorroïde, ballonnement, bët yi lëndëm, biir buy metti, tànk yu xar, estomac, insomnie, sinusite, fatiguement général, diabète, tension, perte balance, règle douloureuse, l'impuissance sexuelle, da koy dindi ba mu jeex tàkk tàkk seeram.
Te moom boo koy naan da ngay gis résultat te doo si jël lu bari.
Macha Allah, defe naa ne ñoo ko déggandoo. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Garab gi nag mi ngi tudd borom njurul, muy garab gu baax a baax gu am am njariñ sax. Ba tax na képp koo xam ne aussi bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw nga contacté ci numéro téléphone yi ma leen bëgg a jox. Bu nekkee Dakar nga nekk, jëlal 77 199 93. Yow mi nekk Mbour, seen cabinet 76 la, 611 33 60. Yow mi nekk Touba aussi, bu nekkee bëgg nga ci garab gi aussi, jëlal contacté, mooy 78 578 68 40. Kon boo gaayee numéro téléphone yii ma leen defal ci suuf, képp koo xam ne bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw contacté cabinet bi la gën a jege. Boo ko defee, incha Allahu rabbi, doo ko réccu. Aussi képp koo xam ne bëgg nga mu seetal la, defal la ay ñaan, xam-xam bi sell na te macha Allah, li ma gën a neex ci moom, léppam alxuraan la.
Waa seet moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla may nañu ci. Seet nag ñu ngi koy defee ci xelmu nujum, muy xam-xamu biddiw. Bu dee listixaar, ñu ngi koy defee ci alxuraan. Ñun dañ lay wax lépp loo xam ne weesu na ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii, te xam nga ni lii moom mi ngi lay arrivé, moo xam métti na, moo xam méttiwut, yaa ngi koy dund nii, ak li nga xam ne ñëwagul. Loolu nag xëy na dund goo ko, waaye dana am signe yu la koy wan. Dañ la wax signe yooyu, wax la sabab bi, lépp lu la dal, wax la fi ngay teg sa tànk, wax la li nga xam ne moo lay yàqal, ba noppi wax la sarax ya, li nga xam ne boo ko defee rek mu dañ.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo gars yi. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Xam-xam bi set na, sel na te léppam alxuraan la. Kon boog gaaw leen gaaw ngeen contacté ko. Serigne Saliou Mbacke borom njurul, kontaan naa ci li ngay saafara jafe-jafe askan wi.
Voilà sama gars yi, mu ngi noonu. Ah, kooku mooy Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Kenn dootu leen ko présenté, muy koo xam ne yaakaar naa ne liggéeyam ci Sénégal ñëpp gis nañ ko. Moo xam lépp loo xam ne wàllum jàngoro la joo xam ne nee na lim na ko ci ay jàngoro yoo xam ne mooy si borom njurul boobu rek, incha Allahu rabbi, ku ci jokkoo ak moom sa aajo dina faju. Mais day ñaan, day listixaar, mais tamit am na fasu amit daal boo xam ne moo koy def ci loxo boppam. Képp ku jokkoo ak moom, incha Allahu rabbi, sa aajo dina faju. Kon jël leen numéro téléphone yi, mu ngi noonu ci suuf.